Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacké. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor. Ñaari rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci iza zulzilati 10 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha allahu dees na ko ci bindal tuyaaba ju rëy te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana ko wàcceel njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak àllaaxira, te dees na ko musal ci ak ñàkk te dana dolli am koomam te dana wàccee ci moom yërmaaneem, te buy tàbbi aljana ci ña gën ca xeet wa lañ koy boole. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.